Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel aku bëgg ak sama mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Di leen nuyu, di leen siyaara, di ñëwaat ak yéen ci waxtaan bu jëm ci wàllu xilmul falak, muy astronome, ci bis yi ñu jëm ci kanam, lu mel ni àllarba bi di ñëw ak alxames bi di ñëw. Ci képp koo xam ne bëgg naa natt penku bi ci Sénégal, muy jàkka, muy jumaa, muy kër, muy palaas, lu mu mën di doon, nga bëgg a xam ba xam jàkkaarloo na ak kaaba gi, bëgg ngaa natt fan la kaaba gi féete, natt bu wér, xam penku xam gu wér, nanga ko dàkk ci àllarba bii di ñëw ak alxames bi ci topp, muy le 27 mai ak le 28 mai, 9h18, 9h18, tolloog ca Màkka midi 18. Képp ku bëgg a natt penku bi, su boobaa jàkkaaroo ak jant bi, lépp loo xam ne jàkkaaroo na ak jant bi, sa takk ndeer day jublu sowwu direct, du génn ci benn côté, du ëpp ndeyjoor, du ëpp càmmooy, mooy côté sud, côté du nord, du ëpp genn, day jublu sowwu rek direct direct. Gépp ker goo xam ne waxtu woowu jubluwul sowwu direct, loola jàkkaaruwul ak kaaba gi. Kon ku nekk Sénégal wala nga nekk Mauritanie wala Mali wala ci nga nekk bokk ci réew moo xam yaa ngi ci ligne Greenwich bi, mën ngaa natt penku bi, rawat na Sénégal. Ku fi nekk rek mën ngaa xam ba xam sa kër, sa palaas, sa jàkka, sa jumaa, ndax jublu na kaaba gi direct wala déet. Ndax su boobaa àllarba bii di ñëw la 27 mai ak alxames la 28 mai, jant bi dafay nekk ci 90 degré ci kaaba gi, tolloo kaaba gi net, ci digg liiñu kaaba gi lay taxaw. Àllarba bii di ñëw la 27 mai, jant bi dafay taxaw ci digg kaaba gi direct, du ëpp ci benn côté. Point bi mu nekk dafay jub kocc ba lépp loo xam ne jàkkaarloo na ak kaaba gi ci waxtu woowu nga koy xam. Da nga gis takk ndeeram jëm sowwu direct, du génn càmmoñ, du génn ndeyjoor, day jub kocc. Bépp ker gu dëng rek, xamal ne jubluwul penku wala tabax ba dafa dëng. Kon ku bëgg natt penku bi, nga nekk Sénégal wala nga nekk ci réew yu wër Sénégal, ba ci Maroc, ba ci Mauritanie, ba ci Mali, ba ci Guinée, réew yi yëpp ci Afrique yi surtout jëm si nii, ku ci bëgg a natt penku bi rek mën nga koo xam. Réew mu nekk tamit seen heure, seeni heure ci lañ koy natt. Bu fekkee réew mu rawante ak Sénégal la, nga xam ne moo jiite Sénégal benn waxtu, kon dootul nekk 9h18 ci yow, kon 8h18 lay doon ci yow. Bu dee réew moo xam ne Sénégal la ko raw, comme fii 9h18 lay tollool, Sénégal moo la raw, kon yow sa 8h18 lay doon. Maanaam Sénégal la raw, bu Sénégal nekkee ci 9h18, kon yow 8h18 nga doon. Bu dee réew moo xam ne moo raw Sénégal, kon bu Sénégal nekkee ci 9h18, kon yow ci 10h18 ngay doon. Comme fu mel ni Mali, bu fekkee benn waxtu la ko rawee wala ñaari waxtu, Ndax heure yi day wuute, du saxul ci benn kii, day dem ak a ñëw. Mali léeg-léeg ñu tollu jamono yoo xam ne mën na rawee Sénégal benn waxtu, léeg-léeg mën na koo ëpp. Réew européen fi mel ni France wala yu mel noonu wala Italie la ñu rawee Sénégal benn waxtu, léeg-léeg ñaari waxtu. Bu dee fi mel ni Imaratul Arabiya, ñoom bu ñu nekkee seen 1h18, seen 13h18, ñun ñu ngi ci 9h18. Makkatal Mukarram, ñoom bu ñu nekkee ci midi 18, ñun ñu ngi ci 9h18. Kon réew mu nekk seen heure ngeen di jël. Waaye kon ma préciser foofu Sénégal, képp ku nekk Sénégal ci 196 000 kilomètres carrés yi Sénégal doon ci natt yi joxe, nga bëgg a natt penku bi àllarba la 27 mai 9h18, jàkkaarlool ak jant bi direct, sa takkandeer dafay jëm sowu jublu kocc. Bu dëngee rek xam ne yow jubloo penku, jàkkaarloo ak kaaba gi. Jublu penku su ma ko waxee mooy nga jàkkaarloo ak kaaba gi. Kon ku bëgg a tàmbali jàkka wala juma wala nga yoroon juma wala jàkka bëgg a xam ba xam jublu na penk, xoolal keppaaru jàkka ji bu 9h18 du jot. Su amee benn dëng-dëng rek loola am na mooy ak kaaba gi. Loolu nag dafay faral di am ci at mu ne ñaari yoon. Ni mu amee ci weeru meew yi, ni mu ciy amee noonu lay amee ci weeru suuli wala di ñëw. Koo xam ne la 27 de àllarba la 27 mai raw na la, alxames la 28 raw na la, mën ngaa xaar la 15 juillet ak la 15 juillet bii di ñëw. Amaana yeneen bis ci biir at mi yu ñu mën a natt penku, yooyu yëpp jàngale nañ ko, waaye li ci ëpp important mooy bii di ñëw tombeek àllarba. Tey jii nag la 24 mai, la 24 mai 2026, tey jii la 24 mai 2026 di juróom-ñaari fan ci ni weer wi di doxee ci weeru sil hijja atum 1447, di 16 fan ci weeru bisans ci atu coptin yi, muy atum 1742 sanatal xabtiya, di 3 fan ci bidiwu jaw saa u atum 1405 ci ati horoscope bi, mooy bidiw yu mag yooyu. Waaw, kon ñu bàyyi xel képp ku bëgg a natt penku bi àllarba na nga ko natt. Yooyu nag dafay faral di am. Ren nag li tax mu tombee comme fan tabaski gi, loolu day faral di am ci yu bari. Boo xoolee 1993, natt penk boobu am na lu jiitu 5 fan tabaski door a ñëw. Ren mu tombé ak tabaski direct. Suñu demaatee ba 2059, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko ak jàmm, natt penk boobu dana tombewaat, maanaam buñ tabaskee ba am 5 fan comme ni mu ko amoon ci 93 bi. Mais mu tombeek fan tabaski nag moom dana xaw a jafewaat ci at yi di ñëw. Foofu tamit sew-sew bi ma fi bëgg a reeral, damay bañ ñu bari di ci naxu, ndax ñu bari dañ koy astronomien yi lenn ci tubaab yi, ndax xam nga li gën a jafee natt mooy weer wi, du problème mu jant bi. Jant bi moom xam ko du dara, waaye gis nga calendrier weer wi moom boo gisee moom mooy calendrier ci la nit ñi war a sonn pour xam ko, waaye du jant bi moom. Jant bi moom noo ko natta mu dem. Weer wi nag demewul noonu. Mboolem astronomie yi nekk ci réewi tubaab yi yëpp ba ci lenn sax ci réewi naar yi, natt yi ñu def dañ ci am ay njuumte yu bari te kenn mënu koo saafara ba tey. Ndax lan? Weer wi ñoom moom lañ comprendre. Ndax weer wi pour nga comprendre ko da nga koy topp, xam li ci bët mën a gis ak li ci bët mënta gis. Ndax ñoom da ngay dégg ñu naan la ak yépp na foo mën a dem rek, Arabie Saoudite nga dem, Qatar nga dem, Égypte, seen réew yooyu seen borom xam ñi di ay boromi xam-xam, réewi tubaab yi, européens yi, américains yi, benn natt la ñuy joxe ci astronome. Dañ naan ne 93 njëkkoon na aj Màkka 4 fan, maanaam njëkkoon na tabaski 4 fan. Ñu ne léegi après comme bu ren bi dafa tombé tabaski, léegi 2059 Dañuy tabaski ba am 4 fan. Déedéet, du 4 fan de, par 5 fan la. Par 5 fan la, du par 4 fan. Weer yu équilibré wul noonu. Chaque jour dafay tóol. Tóol boobu ngeen du bàyyi xel. Te moo ne alxuraan daf ñoo jàngaloon weer wi day tóol. Tóolu weer woowu was daadoo tisxan. Saa buñ ko fàttee rek, booy natt weer wi da ngay jël was daadoo tisxan. Ndax suñu borom bi muy date ci alxuraan indiwul jant bi date ko, weer wi la indi. Calendrier mi ñuy jàngal lépp ci alxuraan weer wi lay tudd. Wala bisu fi kahfihim salaasu miati sinin was daadoo tisxan. Gis nga tisxan yooyu, saa booy natt weer yi boo ko bàyyee bëgg koo équilibré ci ay 4 4 da ngay daanu. Foo ko mën a natt da ngay daanu. Léegi suñu delloo ci ma jël lu gën a gàtt pour ñu mën a comprendre li ma bëgg a wax. Le 27 mai 1993, booba nattu penku bi mi ngi doonoon bisub alxames, 5 fan ci weeru silhijja, 5 fan ci weeru silhijja di la 27 mai. Boo ko xoolee 5 fan la lay jox, waaye du la jox 4 fan diggante ak tabaski. Waaw, mun la jox loolu. Ndax booba benn fanu ci ba tabaski ba ma nga doonoon dimanche, su ma juumut dimanche la doonoon. Benn fanu tabaski ba dimanche la doonoon de 23 mai. Ñu ñëw ci la 5 fan ci weeru tabaski mu toll ak la 27 mai, mooy bis bi njëkk, parce que chaque jour 27 lay tàmbalee door a dem 28. Boo tàmbalee la 27, boo defee la 28 ba ngay àgg ci suuru tabaski masalan, mu doonoon talaata, le premier juillet, du la jox digganteem ak nattu penku bi, du la jox 4 fan, 5 fan la lay jox pour mu leer. Moo tax weer wi kenn du ko natte ci 4 4 4 4 yooyu ñu ko bëgg date noonu, ñu bari ci astronomie tubaab yi di ko bind, njuumte la, parce que ñoom weer yi moom mën nañu am xam-xam ci jant bi gaa ak yeneen sax, mais weer yi moom chaque jour dañ ciy juum. Ndax weer wi li ñu diinee jàngal mooy li bët mën a gis, saa buñ ko fi bàyyee rek problème day daal di posé wu, waaw, bu rëy. Kon la 4 4 yooyu ñu waxoon moom day dàqu. Léegi ñu ñëw nag ci la 27 bii di ñëw muy àllarba. La 27 bii di ñëw di àllarba, di la 27 mai 2026, tombeek ñu mën a natt penku bi. Ñoom dañ naan la loolu par 100 at lay am wala par 66 yoo xam ne 66 yoo xam ne natt penku bi day jiitoo ak bisu tabaski 4 fan wala daf koy mujj 4 fan. Loolu tamit amut. Kenn ci àddina mënu koo démentir ci xam-xam, ci calcul weer week jant bi, kooku mënta nekk. Kenn ba àddina yi tukki mënta nekk, déedéet. Du tamit ni naan saa bu tombeek tabaski balaa tombeek tabaski day mat 100 at, loolu tamit amut. Te tubaab bi dañ koy bind, ñu bari ci ñoom dañ koy bind. Ni ñu koy waxee ci jant bi moom noonu, man ci jant bi, mais boo ko bëggee indi ci weer yi du demee noonu, du tombee noonu. Man na mat 100 at ci jant bi, mais ci jëmmi weer yi moom weer yi la ñu war a nattaat ñoom, parce que weer yi la ñu comprendre. Par exemple, le 27 mai 2026 bii ñu jëm, mu tolloog àllarba di 10 fan ci ni weer wi di doxe, weer wi laa wax, weer wi ni muy doxe ci ni ko Yàlla bindee, nga mën a natt penku bi. Le 28 nga mën a nattaat penku bi tombeek alxames. Ñoom dañ ne léegi bu amaatee 65 aj gi, maanaam bisu tabaski bi day ji ak nattu penku bi, weer yi da koy, maanaam da koy jiitoo 4 fan. Loolu demewul noonu. Loolu ni nga koy xamee mooy nañu dem le 27 mai 2059. Nañu xool boobu nattu penk bi kañ lay doon. Mi ngi tombeek talaata, 15 fan ci weeru Tabaski, de atum 1481, di la 27 mai 2059. Yàlla ñu fekk ak jàmm. Subaa képp ku bëgg natt penk bi tam fekk la fi, mën ngaa natt penk bi. Mais boobu natt penk bi danañ Tabaski ba am 5 fan muy door am, mais du doon 4 fan, doonul 4 fan de, 5 fan. Waaw, 5 fan, ndax booba ña ngay Tabaski alxames ci ni weer yuy doxe. 22 maayo la ñuy Tabaski alxames. Diggante 22 maayo nag 2059 di 10 fan ci weeru Tabaski, ñu ñëw la 27 maayo tombeek 15 fan ci weeru Tabaski, 5 fan la, waaye du 4 fan. Ñu ne léegi saa bu ñu natt penk mu tombeek Tabaski, balaa tombeek Tabaski day mat 100 at. Loolu tamit demewul noonu ci weer wi, ci doxinu weer wi, ndax léegi 65 yi ñu waxoon ne 65 lay doon wala 100 at, 65 yi nañu dem le 27 mai, le 27 mai 2091 mooy tombeek 65 at ci suñu diggante fii 2026 tàmbalee ak 2091, mooy 65 at. Booba nattu penk bi ma ngay nekk le 27 mai di 8 fan ci weeru Tabaski. Kon li ñu wax ne saa bu ñu natt penk mu tombeek Tabaski balaa amaat di 65 at wala 100 at, loolu demewul noonu, loolu demewul noonu, ak ku leen ko mën a wax demewul noonu. Le 27 mai 2059, le 27 mai 2091, natt penk bi ma ngay doon le 27 mai 2091, 8 fan lay tombeel ci weeru Tabaski, di dimanche 8 ci weeru Tabaski atum 1514, di 6 fan ci biddiwu jaw saaw, 1470 ci calendrier horoscope yi. Kon nga gis foofu tamit ba tey dañ fee daanu pour wane leen weer wi du noonu. Jant bi mën nañ koo calcul, gis mais weer wi pour nga mën koo calcul da nga koy topp ba pare. Léegi diggante 2026 ak 2091, 65 ans la, du tombeek, maanaam du tombeek te Tabaski. Le 8 Tabaski lay doon, le 8 ci weeru Tabaski, mais du doon bisu Tabaski, du doon tamit bu ñu Tabaski ba xëy suba. Léegi ñu ne léegi wala 100 at bu amee, bu tombeek Tabaski balaa tombeek Tabaski 100 at ci ni weer yu doxee, loolu tamit demewul noonu. Nañu dem le 27 mai ba tey 2191, maanaam le 27 mai 2126, 2126 maa ngay tombeek bisub altini, bisub altine lay tombeel, 4 fan ci weeru muharram. Kon 2026 bii, le 27 mai 2026 ba le 27 mai 2126, muy 100 at, nattu penku bi ba tey du tombewaat ak bisu Tabaski. Kon ñaar yooyu ñu wax yëpp dafa dàqu. Tubaab bu ko bind, waa NASA yeeg ñëpp ku ko wax da ngaa daanu. Loolu du noonu. Dama bëgg jàngal nit ñi leen weer yi du noonu. Weer yi doo yem ci rek calcul ko, da nga koy topp. Dafa am weer yi foog nga natt ko ci li bët mën a gis ak li bët mënta gis. Weer yi ci noonu lay tàmbalee, mais boo ko bëgg natt ci astronome képp da ngay daanu. Le 27 mai 2026, le 27 mai 2126, muy 100 at, nattu penku bi ma ngay tombeek bisub altini, 4 fan ci weeru muharram. Kon yi ma fax yëpp du yooyu yëpp ngeen bàyyi ko xel. Lenn ci ak tubaab yi ñiy jàng astronome dañuy wax ne ñoom natt penku bi pour mu tombeek bisub Tabaski net bu amee balaa amaat 65 at lay doon wala 100 at. Loolu demeewul noonu. Fu ngeen ko gis ñu bind ko, dindi leen ko, tëddewul noonu. Ndax léegi mi ngi war a am léegi alxames al àllarba la 27 mai 2026, xam nga ci la tombeek Tabaski, ndax am na ñu ci Tabaski. Alxames la 28 mai 2026 am na ñu ci tabaski. Ñaar bis yëpp mën nañ ci nattu penku bi. Kon kañ la téeméeri at yi mataat? La 27 mai di altine, lundi 2126, 4 fan ci weeru muharram lay tombeel. Dootu tombeel bisub tabaski wala tabaski ba xëy suba. 2126, lundi 27 mai 2126. Képp ku bëgg a natt penku, ñam fiy fekk, man moom du ma fi fekk, waaye ñam fiy fekk nañ ko xool. Waaw, ñam fiy fekk 2126, nga xam ne boobu la téeméeri at yi mat. Nattu penk bi ma ngay doon altine la 27 mai 2126, di 4 fan ci muharram. Day jënd sa weeru tabaski. Même boo ci tegoon talaata muy 5 fan ci weeru muharram tamit, di le 28, mardi le 28 mai 2126, ba tey du tombé bisu tabaski. Ñu waxaat baneen ne léegi bu tombé tabaski, balaa tombé waat ak tabaski ci nattu kaaba gi day mat 65. Kooku tamit demewul noonu, ba tey demewul noonu, ndax 2091, le 27 mai 2091, jël leen dat yi bu baax ngeen xool ko, le 27 mai 2091, nga xam ne bu ñu tàmbalee fii ci 2026 di wàññi ba foofu mooy 65. Nattu kaaba ga ma ngay doon dimanche 8 fan ci weeru sil hijja. Day am ba pare tabaski door a jot. Waaw, moo xam ñii dañoo tabaski bis bii, ñii tabaski bis bii, nu mu mën a demee rek du tombeeg bisub tabaski. Kon natt yooyu moom ku leen ko mën a jox nee na ko na jàngiwaat weer wi. Weer wi dafa am ay règlement yoo xam ne alxuraan ci la koy natt. Wal xamru xadarnaahu manasila xatta xaada kal xurjoonil xadiimi. Weer wi dafay daw ci 28 bidiw, bidiw bu nekk mu def fa 24 heures. Su jeexee la bidiw yi door a tàmbaliwaat. Am ay tolluwaay yoo xam ne moom la ñuy lim, muy juróom ñetti tolluwaay yu weer wi di toll. Loolu bokkut ak bidiw yi mi fanaan. Alxuraan ñëw di ñu jàngal weer wi, Yàlla moo ñu jàngal xadat, jàngal ñu calcul. Wa huwa llazi ja'ala samsa diyaa'an wal xamara nuuran wa xaddarahu manasila, wa xaddarahu manasila. Waaye li ci ëpp soo mooy lam ca teg, li taxlamu xadada siniina wal xisaaba, pour ngeen xam limub at yi, mën a calcul at yi. Yàlla jàngale calcul, jàngale nañ mën a xam limub at yi, xam fi at yi tàmbalee, xam fi ñu yem, xam fi weer yi tàmbalee, xam fi ñu yem, xam bis fan lay tàmbalee, fan lay yem, xam heure yi, waxtu yi, xam minute yi, xam seconde yi, xam tiers yi. Li tax la mu adada siniina wal xisaaba. Loolu doo yem ci jàng ko, waaye da ngay topp weer wi ba jàng ci xam-xam lan la bët mën a gis ak lan la bët mënta gis, lan mooy weeru benn fan, lan mooy weeru ñaari fan, lan mooy weeru ñetti fan, ba ci lan mooy weeru sax 14. Wépp weer woo xam ne jant bi njëkk na koo sowee lu mat 20 simili ba 35 simili, mooy 20 minutes ba 35 minutes ba 45 minutes ba 60 minutes ba 70 minutes. Wépp weer woo xam ne jant bi loolu la ko njëkk a sowee, maanaam bépp weer woo xam ne jant bi sona ba am lu toll ci 20 minutes wala 35 minutes wala 45 minutes wala 50 minutes ba 70 minutes, weer woo weeru benn fan la. Pour mu gaaw ñu soxla xam-xam. Weeru 30 jours mooy wan weer? Mooy weer woo xam ne jant bi njëkk na ko sowee lu mu gàtt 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 80 minutes ba 90 minutes ba 95 minutes ba sax 100 minutes. Loolu mooy weeru 30 jours. Waaw, ba 95 minutes mooy li gën a wér ci xam-xam. Lan mooy weeru ñaari fan? Mooy weer woo xam ne jant bi njëkk na ko sowee lu mat 110 minutes jëm kaw, 130 minutes waxaaleesu ko. Wépp weer woo xam ne jant bi njëkk na ko sowee 130 minutes, nga xam ne julli nañ gee ba pare sa bët tege ci, weer woo weeru ñaari fan la. Ci li xam-xam di jàngale, waxuma nag li nit ñi di topp wala li nit ñi di dogal wala li nit ñi di jël ay décision, déedéet. Ni weer wi di doxee ci xam-xam ba adduna yi tukki du sensé, noonu la ko Yàlla bindi. La nit ñee jàpp ak la nit ñee dogal moom, loolu moom nit ñi la concerné, mais weer wi ni muy doxee moom ci xam-xam amul weneen doxi, noonu rek la mën a doxee. Wépp weer woo xam ne jant bi njëkk na koo sowee 131 minutes, weer woowu weeru ñaari fan la.
Moo xam ñu ko doon séentu gis nañ ko, moo xam nañ ko gis, waaye lii moom mooy li xam-xam jàngale. Bokkut nag ay dogal, bokkut ak ay njort wala yeneen. Nit ñi moom la ñuy toppal lañu loolu ñoo ko yor, ñoo ko yor, ñoo ko yor. Waaye daal weer wi moom ni muy doxe noonu la ci xam-xam jàngale. Loolu mooy li xam-xam jàngale ci weer wi. Moo tax gis nga weer woowu tubaab bi ci lañ gën a am problème. Lu ñu nekk ñu ngi koy lijjant, mais weer yi mooy li leen të. Ni mu tëwee tubaab bi noonu la tëwee naar yi ngay seen. Mais sunu mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi, li ñu jàng ci xam-xam boobu ak ci xam weer, kenn fekku leen ci. Nit ñee gëstuwul rek. Mais fii ci réew mi, demal ke sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, demal Fass Touré ci sëñ Adi Touré radiyallahu taala anhu, demal ca Sokone si Ahmad Dem Sokone, demal ci ñeneen ci réew mi ñu bari. Ni ñu maîtriser soon xel mu nujoom doo gis lu amul ci naar yi. Pour ma wax leen ko, waaw, na gëstu liñ bind ñoom nga comparé ko ak fi science toll ak xam-xam tollu tey. Waaw, exemple sëñ Mbàkke Buso lim bind ci wàllu googu, wala lim ci jàngale ci waxtu julli yi, wala waxtu dog, wala waxtu jàpp xëdd, wala natt penk, wala yu mel noonu, ba fii ñu toll amul benn njuumte. Loolu amul ci mbindu naar yi, kenn du gën a téere bu mel noonu, doo ko gën a ci téereb naar. Tubaab bi moom waxaaliwuma leen pour wan leen loolu. Waaw, jant bi suñu borom dafa indi weer wi teg ko fi, ne maa ko def ngir ngeen mën a xam, ngeen mën a xamee ci weer wi bis yi muy tàmbali ak fan lay yem, mën a xam heure yi, mën a xam bis yi, mën a xam at yi fan lañuy tàmbalee fan lañuy yem. Te pour nga xam at fan lay tàmbalee fan la yem, foog nga xam weer fan lay tàmbalee fan la yem. Pour nga xam weer fan la tàmbalee fan la yem, foog nga xam bis bi fan la tàmbalee fan la yem, foog nga xam waxtu yi, xam yépp. Alxuraan dafa tudd jant bi 27 yoon, waaw, 33 yoon. Alxuraan dafa tudd jant bi 33 yoon, tudd weer wi 27, nga boole ko muy 60. Kon alxuraan jàng moo njëkk a jàngale montar, muy 60, di 60 secondes yi nekk ci minute, di 60 minutes yi nekk ci waxtu. Moo tax Aaron Rachid mooy ki njëkk a defar montar fii ci àddina. Charlemagne bi ñu ko fi ne tubaab bi dañoo daw, def na ak njabar la, mu jàngale leen lii montar la. Soomari yoone yi ñoo ñu njëkk ci taarix fii ci àddina, ci histoire u àdduna, lépp loo fi gis ci ñoom la njëkke. Babil yoone yi la même chose, ñoo bokk même benn son bi ca Babil gu njëkk ga. Ñoo ñi njëkk natt jant bi, def ko 12 xaaj, muy 12 weer yi. Ñoo ña ca toog ñoom ñoo ko njëkk a natt. Égyptiens yi ngay seen nii ñoo ñi njëkk maanaam indi bis yi def ko 365,24. Waaw, kon xam-xam foofu la cosaanoo, tubaab yi door cee jot. Lii rek la ma fàttali ne ku bëgg a natt penku bi daal, àllarba bii di ñëw la 27 mai 9h18, jàkkaarloo ak jant bi. Sa takk ndeer bu moyee benn rek, bu jubluwul sowu direct rek, xamal ne yow fi nga yow jubloo penku. Yow bu dee kër jubluwul penku, bu dee jàkka noonu. Ndax penku su ma waxee mooy ndax jàkkaarloo na ak kaaba gi. Waxuma rek fi jant bi fenk, ndax ñu bari boo nee penk mooy dañuy jàpp ne mooy fi jant bi fenk. Déedéet, jant bi mën naa fenk foo xam ne sa jàkkawutoo kaaba gi. Waaye képp ku bëgg xam-xam sa kër wala sa jàkka wala sa jumaa jàkkaarloo na ak kaaba gi direct, àllarba la 27 mai 2026, jàkkaar lool ak jant bi direct, sa takk ndeer dafa war a jub kocc jëm sowu, wërta génn ëpp ci côté ndeyjoor, wërta ëpp ci côté càmmoñ. Bu dee jàkk, bu dee jumaa, bu dee lu mën a doon. Ku la 27 boobu mooy nag raw, demal ci la 28. Mu desaat octobre bii di ñëw, le 8 octobre 2026, saa boo tëkkusaan jotee, saa boo julee tëkkusaan nga jàkkaarloo jant bi direct, sa takk ndeer day jublu kaaba gi direct. Loolu ma ngi tàmbali le 8 octobre ba le 15 octobre bii di ñëw. Ma fàttali ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, di dellu di yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama bëgg ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Maa ngi nuyu bu baax caatum seex yi, Mahmadan Siis, Mahmadan Bamba Siise, maa ngi lay siyaar baax, di siyaare waa jotaay bi yëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex.
Di ñaanal Sénégalais yépp, suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen tawféex, suñu borom xëpp ci réew mi barke, sotti fi yërmandeem, sotti fi ndimbalam, sotti fi tawféexam, sotti fi jàmm ba ñépp am ci, def ko ci Afrique, def ko ci mboolem àdduna bi, ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.